Nous guide sur la voie du progrès durable et de la paix. Mbokki Sénégal, gannaaw bi ma nuyoo ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, maa ngi ñaanal koriteg jàmm jullit yépp fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna. Di ñaan bés bii nga xamante ne Yàlla xéewale nañu ko, mu doon bésu mbégte, waaye bés tamit pour ñu jàppalante, dimbalante, suturante, comme ni ko imaam waxee sànq ci xutbam bi. Waaye tamit bés bii ak weer wii ñu génn doon loo xamante ne dafa gën a dëgëral mbokkoo gi ak jàppalante gi ak jàmm ji fii ci Sénégal. Moo tax maa ngi feddali samay nuyoo imam ratib Grande Mosquée de Dakar ak bépp kilifa diine ci biir Sénégal, waaye tamit ak kilifa aada yépp ak fépp fuñ di nekk. Di leen gërëm bu baax, di leen sant ci seen taxawaay ci liy jàmm ak jàmmal réew mi, waaye tamit liy téye mbaax yi nga xamante ne moom la ñu bëgg suñu askan gi askanoo ko. Weer wi ñu génn di wooru koor gi def ñuy fàttali solos ngëm, waaye tamit solos yar sa bopp ak baale, waaye tamit am oyof teg baalu te seddoo li nga xamante ne xéewal la ñu ko Yàlla xéewale. Moo tax ma bëggoon santaat Yàlla bu baax a baax ci gannaaw bi ñu mayaatee ñu fekke ko, tal ko ba taxawal ko ci bés bii ñu am tey. Di ñaan lépp loo xamante ne jaamoo nañu ko Yàlla ci weer wii, Yàlla nangul ñu ko, jégal ñu rëcc rëcc yi te gën ñoo dëgëral ci siraatal mustaqim. Di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di ko ñaan bépp way gëm, rawatina jullit yi moom bés bii tey, ñu wéy di ñaanal réew mi, ñaan ngir dal am fi ci réew mi, ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi, waaye ñaan tamit ba lépp loo xamante ne ñu ngi koy teg ci ay jéego te am ci yéene defar Sénégal, Yàlla barkeel ko. Kon maa ngi ñaanal ñëpp Aïdel Fitruk jàmm, di ñaan Yàlla mu sàmm Sénégal, sàmm askanu Sénégal, di ñaanal ñi ko fekkee yépp, Yàlla may leen ñu fekke koy déwéni déwéni déwén, mu ànd ak tal ak wérgu yaram ak xeewal yu bare bare bare. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Loolu doon kàddu.